Par rapport ak jigéen boobu nga xamante ne bi mu ngi doon harcelé kii di Nabou Leye ca kaso ba, ba ñoom ñaar ñu jot a jàppante wala boog di échanger ay mots yoo xamante ne bi man mën na indil xaj na Nabou Leye problème, parce que déjà psychologiquement elle va pas bien ci li xew. Ñu def ko ci mandat de dépôt boobaak léegi muy xaar jugement. Donc bu fekkee ni itam mbir moom am na, dafay gën a nekk poids bu dalwaat ci kawam moom Nabou Leye. Donte sénégalais yi nag ñu ci bari, démb on a vu ki nga xamante ne bii mooy Pam Ndiaye ci émission boobule mu wax ak chroniqueur am boobu ne dafa demoon seeti Nabou Leye. Lim ñu wax tamit mooy li Abdou Karim Xrum Xax wax ne Nabou Leye dafa am daal yëg-yëg ne xaj na laalewu ci moom Karim. Karim nag, c'est comme moi, c'est comme tous les Sénégalais yu am rek yëg-yëg di wax, amul information, xamu ci dara, dafa sentir ne xaj na Nabou Leye ba wax sax ne moom dina dem seeti Nabou Leye. Bon, Sénégalais yi nag partagé wuñ avis boobu ak moom, parce que duñu jàpp ni justice sénégalais justice la boo xamante ne bii vraiment mën nañ ko naw, mën nañ ko apprécier, mën nañ ko tàccu suñu justice su réew. Te képp ku laalewul ci mel ni mbir, mandat de dépôt mën na la cee bañ a fekk. Képp ku taqewul laalewoo mandat, parce que la preuve aussi, gis nañu fi ay nit yoo xamante ne bi tuddoon nañu leen ci mbir mi, woo leen, déglu leen, dañ leen a bàyyiwaat ñu dem. Tey même su fekkee dañoo am ay xolu yërmande, même su fekkee ne Nabou Leye tey doom la ci Sénégal, dañu xalaat Aziz mi nga xamante ne bi dem na aussi yóbbaale keneen muy Wally. Donc par compassion mënuñu wax ne Nabou Leye deful wala def na ba tax ñu war a toog ci télévision mën ko setal wala laver ko. Non, dañuy bàyyi justice mu def liggéeyam. Loolu nag dinaa ci def tour de table, bu ko defee ku nekk wax ci xalaatam, ñu soog a dellusiwaat ci li nga xamante ne bi mooy jotaay bi, surtout premièrement xeex beeg li nga xamante ne bi dégg nañ ko ci Pape Ndiaye Ngoné.
Waaw, d'après lu ñu jot a dégg ci li nga xam ne moom la Pape Ndiaye wax, loolu bu dul woon sax lu ñu ko wax, nit ñi xam nañ ne kaso dafa neexul, dafa metti, surtout ci loo xam ne première fois la. Nabou Leye bu ñu nee laale na ci wala laalewu ci, ba tey li ko dal dafa metti, parce que li nga ñàkk te Nabou Leye ku ko gisoon gis Aziz, d'après li fi jot a xew ci koo xam ne tey ci sa dund mën naa ne calculer woo ci woon lu ci mel ne prison, tey ñu jël la teg la benn place, te prison tey ñëpp ñu fa nekk, képp koo fa gis tey da ngay am naqaru xol. Bi nga xam ne nu ko tubaab di chagrin la xaw ma. Waaye dama dégg tubaab de. Da ngay am chagrin, naqaru xol boo xam ne dafay nekk ci yow. Parce que benn, la liberté coûte très cher, mais y a pas de prix. Nga war a génn, ñu teg la benn place, yaa xam def nga, yaa xam defoo. Parce que am na ñu bari ñoo xam ne tey dañ leen di tëj 10 ans wala ñu tëj leen 15 ans, ñu xëy blanchir leen comme un neige, ne la defoo dara, ñu bàyyi la. Bëri na fa nga def dara tey ñu tëj la kaso, surtout maag loo xam ne tey Sénégal ñëpp di la yaar yaalee na jingeer takk fi nga toog, nga am doom, nga am yaay, nga am papa, nga am famille yépp. Kon man Nabou Leye bu fa nekkee nekk rek ak ñeneen ñam fa fekk, ndax ku ci nekk tey ji, surtout chambre criminelle bi ñuy wax ne chambre 5 foofu la nekk. Kon moo lay wan ne ku fa dugg am na lu tax nga dugg fa. Kon ñu mel ne ay jigéen bu ñu fekkantee foofu, tax ku ne xam ne jigéen ak moromam, sànq wax nga ko, ba ci bërëbu liggéeykaay yi, ba ci marché yeeg yeneen ak yeneen, dafay bëri toujours ay jalousie, surtout ñu fekkante ci situation bu mel noonu. Kon day metti, parce que Nabou Leye tey mbedd mi kenn mayu ko dara. Tey na bu demee fekk tey ci biir prison bi ak yooyu, muy metti, te ku ne xam ne prison amaat na beneen prison ci biir feneen foo xam ne punition la. Am na foo xam ne boo xeexee wala boo defee dara, am na feneen beneen cellule boo xam ne danga fay nekk. Kon man dama ko yërëm en tant que jigéen, bu dee laale na ci wala takk na ci. Bu dee laale na ci wala takk na ci, man de ma part, man sama xol neexul, parce que rafetul jigéen di dugg ci yu mel noonu. Bu dee laale ci, takk ci, ndax jigéen prison de place am, jigéen prison de place kenn, mais dafa am loo xam ne ci xeet la. Soo bokkee ci xeetu yonent Yàlla Yusufa, foo jaar danga fay jaar. Maa la ko wax, te am na ñoo xam ne tey jii seeni mission fa lañ fay jaare, mais dañuy ñaan Yàlla suñu boroom comme moom ak ña fa fekk, Yàlla na leen Yàlla may maîtrise ak xol mu ak xel mu dal. Ndax xam nga ne ñu tëj la benn place, nga xool ci quatre coins yooyu, nga jàkkaarloog ay miir, neexul ci jigéen boo xam ne tey dangaa yoroon say oto.
Di génn, di doxal, di fecc, di bëggeel askan bi, di dem ak a ñëw yor sa doom. Ndax boo xoolee doomam ni mu daan def di dugg ci commentaire yi, nga xam ne xale bi sax am na lu ko naqari, sama yaay deful nangam. Tey doomam rek mënoon na continuer ci commentaire yooyu ba gën a duggal yaayam. Sama tonton diw dafa feebaroon nangam ak naam ci commentaire yi ñu gis xam ne nit moom mën na jël sax masque, jël ay vidéo doomam def ne comme si que doomam la, te fekk du doomam. Adduna bi dafa nekk loo xam ne lu doy waar, mais metti na. Parce que bi ngay wax nii léegi dama sax bëgg a jooy, parce que ku ci nekk tey mën nga teg tey sa place ci côté Nabou Leye, bu dee am na, parce que suspect la ñu wax. Ba tey juge bi taxawagul wala ñu ne carrément moom moo def, suspect la ñu wax, comme ni ñu jàpp yëpp suspect la. Kon dara leeragul, dara leeragul ci. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom. Man de am naa yërmande en tant que jigéen, te dafa jur doom, te man tam damaa jur doom. Tey damay toog ci place am bu doon man la, te heure ndax seytaane dafa bëri doole. Nee naa la luy ñëkk-ñëkk ci xalu doomu aadama.
Est-ce que doo toog ci Place yaayu Aziz tamit?
Déggoo li ma la côté place yaayu Aziz, kenn waxatul ay waxam, moo gën a metti le. Waa kër ñoom waale ku gën a metti le ku ñu rey sa doom. Xam nga ne loolu metti gënu koo ñaaw. Man toujours duma ci d'accord nit rey ba pare. Man bu fekkee Nabou Leye daf cee laale takk ci mbir mi am, man ak ñooñu yi nga xam ne mooy suspect yu ñu arrêté, man dama ñaan justice de peine de la mort. Parce que xam nga lan moo tax nit mënta rey nit ba pare ñu rey doomu aadama ba pare ñu tëj la, génn la nga doon vedette. Waaw, fii dañ fiy tëj nit, reykatu nit day génn fii Sénégal doon vedette, waaye looy nettal day fekk ko loo fekkewu doo ko nettal.
Dëgg la.
Mais nga rey nit ba pare ñu naan non, bu ma génnee xaw ma sama yoonu kër bi ma ko affaire rey naa nit, nga def ko vedette, caméra yëpp wër la. Waaye kooku fekk na tey ay yaxam sëy na, yaayam wala papaam, ay seen waa kër naqarul nañ ko ba xëy gaañu, ñee décédé, ñee faatu li laay. Yow nga génn doon vedette, caméra yi wër la, site internet, télé yi wax la, ngay toog li ngay nettali di ko du neexul. Yaay Aziz boo ko xoolee nga xam ne am na lu ko naqari. Ay magu Aziz, ay frère ab kenn mu nekk soutien de famille. Loo tax ma wax la ko, nee naa la biddiwu ndox la, te Aziz day biddiwu ndox di tàbbee ndox. Nee naa biddiw la, biddiw yaa nekk biddiw ci biir famille. Nee naa la yaay am wërsëg bi, te nee naa la jigéen biddiw benn yoon la koy jur ci àddunaam. Yow la ñuy xas, te ngay famille yow yëpp ñëpp benn nit la ñuy yaakaar, yaay biddiw bi.
Wallaay dëgg la.
Yaay fay ndox, yaay fay courant, te yow la ñuy saaga, yow la ñuy xas, yow la ñuy liggéey, même maraboutage yow lañ koy def. Yow yaa leen may, yow la ñuy liggéey, yow la ñuy xas, yow la ñuy def lépp, parce que biddiw la. Jigéen benn yoon la koy jur ci àdduna. Nga gis famille bi ñëpp kenn du am dara, mën na nekk caat, mën na nekk taaw. Imagine te Aziz noonu la taxee woon, biddiw la ci biir famille am ñëpp. Kañ laa jooy bi sëram ne daf ma waroon a jëndal télé ci loolu ay jarbaatam. Kon nga war a xam ne Aziz amoon na ginnaawam lu fa nekk. Nga war a xam ne Aziz am na yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ci ginnaawam. Waaye ay waaye dañ naan ginnaaw bukki mbaar, waaye bukki bu demee yóbbaale mbaar nag. Lii dafa ñaaw. Yaay Aziz kenn newul ne mettiwul, dafa metti ba fu metti yam. Man ba tey su ma la fu ma séenee seen famille damay zappe, mënuma leen seetaan.
Alors c'est important, le temps ñu ñëwaat ci ki nga xamante ne bii rek mooy Mounass, wax waxu jigéen la. Donc ki nga xamante ne bii mooy Nabou Leye, c'est vrai, maa ngi gis ci commentaire yi sax am na ñuy wax loolu ne Nabou Leye kese nekku fa jigéen, am na ñeneen ñu fa nekk ay jigéen, et pourtant ñu ngi purger ay peine 10 ans, ñu ngi purger ay peine, peut-être defuñu sax, laalewuñ ci mbirum meurtre, mais façon bu ñu déggee ni, parce que c'est toujours d'actualité, c'est important ñu wax ci, bu ñu déggee ne dafa am coow, dañ ko fay bundu xataal, jote na fa ak nit, donc lu normal aussi. En tout cas c'est impression par rapport ak.